Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di am kontante bu baax dal si waat comme ni ñu ko defee woon ci premier numéro bi. Tey deuxième numéro waxtaanu màggal gi ci DK TV, ñu dalal koo xam ne ràññeeku na lool ci yoonu murit. Serigne Am Diop lañ koy woowee, nekk conférencier fii nga xam ne mooy Touba TV. Ñu fekk ko fi ci bërëbu liggéeyukaayam, nara waxtaan ak moom ci safar, ci màggal, ci ngëneelu màggal ak wareefu màggal. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di ziyaare mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp site bi di DK TV, di am mbégte ci seen teewaay ci kër gi ngir fas yéene ñu waxtaanee noonu nga ko waxee, point yu am solo yooyu, di ndokkeel mboolem mbokki internet yëpp.
Ñu fekk la fii sa bërëbu liggéeyukaay. Weeru safar bi teeru. Dafa mel ne yéen a ngi ci liggéey bi.
Waaw, ñoo ngi ci liggéey bi. Balaa boobu ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun borom yàggal ko fi loolu te mu wér. Engagement yi nga xam ne ni am na ko ci taxawal lislaam, engagement yi nga xam ne am na ko ci saytu ak ñoŋal yoon wi nga xam ne ni Cheikhul Khadim da ko tracé ngir ku na ma dem ci sun borom. Cheikh Mouhamadoul Mountakha noo ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla yàggal ko fi loolu te mu wér. Dafa mel ni danaay faral di wax sax ni lislaam juróomi ponk la, waaye 2 at a ngi nii benn ponk bi am jafe-jafe. Juróomeelu ponk bi mooy aj Makka, te 2 at a ngi nii am nañ jafe-jafe dem baytilaahil xaraam. Li ko waral nag mooy contexte bi ñu nekk ak jàngoro ji nga xam ne ni mi ngi law ci àddina si. Waaye boobaak léegi Cheikh Ahmadul Muntaxa moom gar na bakkanam ci li Sëñ Tuubaa bëgg moom dana am. Mooy danañ julli waxtu juróom, danañ taxaw bis bu mag bii di màggalu Tuubaa. Bi ci dàqati rek mooy weer wi. Soxna si, Sëñ Tuubaa musul engagé lu yomb. Mën naa la ci jox benn tegtal ci ne la dafa am xeeti bis yoo xam ne dañ koo gaafaloon, am ay xeeti weer yoo xam ne dañ koo gaafaloon. Waaye Sëriñ Tuubaa ni ko sun borom mayee ba doomu aadama bu amee tooke mu ñëw raxas ko ba mu set def ci moom la gën, noonu la ko Yàlla mayee ci ayaam yi muy bis yi, ci saati heure yi, ci ak asxor yi muy weer yi. Weeru safar nag dafa bari histoire, bari itam yu ci daje. Waaye tey dem na ba nekk ci premier weer yi, ndax tey am na ñoo xam dañuy wax ne weeru safar mooy suñu weer. La ko waral mooy tànn gi ko Sëñ Tuubaa tànn, wala tànn gi ko ko sun borom tànnal ngir mu fas yéene ci dem liggéeyali Yàlla ci lislaam, liggéeyal ko ci noon yi nga xam ne ñoom la ko booleeloon. Muy weer woo xam ne tombe na lool, ndax ku ne xam na ni demuk sëriñ bi ci géej gi moom la ñuy màggal. Dem googu nag, ndax moom moo ko wax, Sëñ Musaa Ka wax na ko, ku màggali bisub tukkeem ba, aj nga, umra nga, jihaar nga, am nga ca yool ba.
Mais ma ci point boobu, bisub tukkeem bi la doon màggal, dem ba. D'habitude booy ñëw indaale ndam, loolu ngay màggal di sant Yàlla. Mais ba ngay dem kon leeroon na ko ne ba muy dem ñëwaat am na.
Ñëwaat am na, waaye moom dem gi la wax. Moom dëggoon ko nag demam gi, moom dem gi la dem gi la ñuy màggal, parce que dikk gi balaa moo am njëkk dem may njëkk am ba noppi.
Waa, je sais, mais dama ne maanaam gëmoon na ni Sëñ Tuubaa nekkoon na nitu Yàlla boo xam ne xamoon na ni bu demee dina ñëwaat, moo tax muy sant Yàlla pour ca dem ga.
Déedéet, pour dëggal la loolu, maanaam bi muy tàggatoo ak ñoom da leen ni sama dikk ni ma leeree, sama dem leereew ma noonu. Moom loolu la waxoon mag ñi ba ñuy jooy ngir tasaare kër gi, da leen ni man sama dellu si ni ma leeree, man sama dem leereew ma noonu. Te boobu moom it daa yàkkamti dem. Boo xoolee ci xarajtu yi, ñaari xarajtu la: xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalal bashar, bokk la xarajtu yawma sabti saamina asar. Rabia safar mooy bind nañ contrat bi, jëflante naak alayhi salaatu wasalaam ak sun borom, kon dafa war a dem. Mu yàkkamti dem, ñu ne ko déedéet, contrat bi rek lañ bind, waaye heure bi nga war a dem amagul, jotagul. Ci la toogaat, xarajtu yawma sabti saamina asar ñëw. Pour wan la ne jékku ko, waajalu ko woon sax, mooy rabia safar bi mu ñëwee dafa dem bay dugg ci kër gi, wëlbatiku ne duggaat ci kër gi aram na ci man. Kon dikk gi la ñuy màggal, waaye moom dellusu gi ni mu ko leere, ndax bi muy waxanteeg sunu borom tabaaraka wa taala daf ko wax ne ko jom ji ak fit wi attan na loo ma teg, roo gi rek laa bindul. Mu bind ne Yàlla keroog la ma garanteel sama roo, yuallimul xayu lasi laysa yamut alxalqa anni abadan lassu amut.
Dal ne Yàlla mi bind ruu yi di dund te du faatu, man Sëñ Tuubaa moo ma xamal ne man Sëñ Tuubaa du ma faatu. Du ma faatu nag, psychologiquement buñ la ko waxee tey nga ñëw Tuubaa ñu ne la fii mooy barabam, dafay laaj xóotal. Mooy koo xam ne ni 1927 la fi jóge ba tey, buñ la ubbilee compte bancaire ci turu Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy def, buñ la indilee kër jënd ko ci turu Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy def, te yoon fi mu yegg si bàyyi ko fi woon, te dañuy wax ne borom kër bu génnee àddina këram tas. Kon boobu ba léegi loolu xel da koy mën a nangu. Mu dellu waxaat ne Yàlla def na ci sama ruu ak ci sama yaram loo xam ni dootu ko def, dootu leen gis mu def ko ci kenn, maanaam ak garantie. Ataaniyallahu fi ruuxi wa fi badani maa laa yura li siwa dhati bila tahumi. Loolu moo tax ma wax la ni bi njaboot gi di triste, ndax triste weesuwul nga nekk ci ab dëkk. Sëñ Tuubaa Mbàkke Xewar la dëkkoon. Kër gi mu dëkkoon dem na ba gis ne barke bi ñëw na fa, mu yónni ñu bari ci mag ñi. Niñ nettalee mooy maam Cheikh Ibrahima Fall la yónni ci ne ko waxal sëñ Bousso bi fexeel ba indi ko. Bi sëñ Bousso bi ñëwee mu génn kër gi jaw jooyaal ak moom ngir bàyyee ko kër gi ak lam fa sanc yaag lépp, ndax boobu barke ba dafa bari. Mu dem sanc Daarul Bari. Daarul Bari ci Mbàkke moom la sëñ Fallu dëkke. Sëñ Fallu bi ñuy séddale kër sëñ Tuubaa yi, moom moo donn Daarul Bari ci Mbàkke Bari, ci Mbàkke Xewar. Soo gisee itam ñu naan Mbàkke Xewar, Mbàkke Dimbu, Mbàkke Sàññànk, Xuru Mbàkke, yooyu yëpp, Mbàkke Kajoor, kenn ku ci nekk kem fa nga dëkkoon la ñuy dàkkantele tur woowa. Su dee Mbàkke Xewar ak xewar a fa nekkoon, garabu xewar moo war ñu naan Mbàkke ga ca xewar ga. Bu dee xuru Mbàkke, dañoo dëkkoon ci aw xur, ñu ne pël yi di wax ne xur wële bu ngeen demee fa la Mbàkke Mbàkke yi tëgg, ñu mujj dàq da jàq lool di wax xuru Mbàkke. Su dee Mbàkke dimb, garabug dimb ga nekkoon ci penc ma moo ko waral. Su dee Mbàkke Kajoor, Kajoor gi mu nekk ci biir moo waral ñu naan Mbàkke Bari, Mbàkke Kajoor. Mbàkke Bari Jolof it gis ngeen ko, Jolof gam nekk moo tax ñu naan Mbàkke Bari Jolof. Kon noonu moo taxoon mu tudd, waaye dëkk bi mu njëkk a sanc Daarul Bari la tudd. Ci la fa jógee, gis nga, ñëw sanc Daaru Salaam ba ni mu ko joxee maam Cheikh Anta, ñëw Daaru Alimul Xabir, doora nag ka engagé li nga xam ne ni mooy yoon wi, ndax boo ci jamono yooyu rek la tolof tolof yi daal di commencé ak toono ak natt yi.
Tolof tolof yooyu la ñuy des ba tey. Sëñ bi dund lu metti ci diggante exil boobu noonu, te terewul tamit mi ngi doon yore xalimaam di bind ay xasida, bàyyil ñu ko fi tey.
Waaw, xam nga tubaab bi dafa juum, waaye armu sëñ bi la fàttee téye. Moom jëmm ji la téye te téewut arme bi.
Arme bi mooy?
Armu sëñ bi mooy xalimaam. Li fekk mi ngi bëgg, mi ngi tagg yonent bi di waxanteeg Yàlla rek, moom li mu bëgg mi ngi koy am. Waaye ñoom, pour ñoom, comme capturé nañ ko, téye ko rek, ñoom kon am nañ liñ bëgg, te fekk amuñu liñ bëgg. Ndax daf na yonent bi: yow yoon nga wi may jaar ngir dem ci suñu borom. Anta suluki ilal maliki. Moom Yàlla la doon wër. Ba mu jógee itam la wax ne lahu xitaabi daaya bi ma yuhibbu maadiya waxaadali agradiya zaadan li daaril karimi. Sama wàqante ak sama borom may na ma lu ma ñaanoon, loo xam ne dama ko xeme moon sax, Yàlla may na ma ko. Déggoo ma ne matxu rabbi wa matxu xayra musallin xaadali jumlatal muna. Tagg yonente bi alayhi salaatu salaam moo ma wommatal mboolem may yu kawe yi. Kon armam lañ téye woon, armam lañ xamul woon, moo tax téewuñu ko. Donc bi muy dem wax na ko xusuuriya xalat wal ahlu an nii tarfarraxat. Te sëñ Tuubaa jël na tenir na compte ak nit ñi, ndax sajara nii la wax: sànni nañ ma, dañ ma génni, dañ ma exilé. Bi ñu exilé sëñ Tuubaa, amul droit, amul avocat, te boobu Sénégal amagul indépendance. Wan këyit la tubaab yi defal sëñ Tuubaa ngir mën koo exilé? Ñoom ñoo defar seen ay propre këyit, defar seen propre document boo xam ne ni amut layoo, amut kenn kuy taxaw naan kii di ko plaidel, amul. Jamono jooju sax ko plaidel sëñ bi, il est seul contre tous. Te kim jàkkaar lool ci kenn rek la mës a échec, mooy sëñ Tuubaa. Kim jàkkaar lool ci sëñ Tuubaa rek la mës a amee échec. Léegi nag nga am ñaari tout tànk, nga am ay tout tànk. Tey ca booba ñi ca gën a mag, ñi gën caa ràññee ko mooy Cheikh Amadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal. Nga samp daara ja, booba maam Thierno Ibrahima 32 at la am. Nga samp kër gu toll noonu, xëy xëy ñu ne la ñii ñëpp da nga leen fi bàyyi. Doom yi nga am da nga leen fi bàyyi, li nga jot a samp da nga ko fi bàyyi, yow rek lañ soxla te yow rek ay dem. Mu ne mag ñi toog leen. Keroog am na ci kok bi mu jooyee, sëñ Tuubaa da ko ne: Yàlla dénk naa leen Yàlla. Daan ne ko: Yàlla mi ma leen dénk, lu ma ko mës a dénk, su ma koy delloo du ma ci mer. Moo tax damay wax ne Afrique ñun mënoon nañoo honorer sëñ Tuubaa sax, bañ koo jël en tant que sax islam ak mouridisme ak nangam nangam, mais nañ wax ne sëñ Tuubaa am na courage wuy ji. Soxna si, da ngay gis ku ñu woo fii dig, balaa muy wuy ji àdduna si yëpp danañ xam ne dañ ko woo. Da ngay gis ku ñu woo dig, balaa muy wuy ji dana woo ay mbokkam yëpp ne ah dañ pelente képp dañ koy def ni gendarmerie. Nga woo sa mbokk yi la gën a mën a taxaw, nga ne ah jàpp nañ ma de.
Dëgg la.
Wala dañ maa pelente suba, te fekk mën naa am sax pelente ba pour question dong la. Waaye da ngay gis da ngay tiit woo ñi la gën a jege ne dañ maa yónnee pelente. Pelente la sénégalais gën a ragal.
Dañuy wax sax ne ku la jox plainte bay boo nga ba ko. Waaye yow ñu convoqué la. Léegi ñan ñoo convoqué Sëñ Touba? Duñ ay procureur de, ay gouverneur général la. Te gouverneur général, doole ji mu am actuellement, président de la République amu ko. Parce que gouverneur général ca jamono yo dañuy rey suul te kenn du wax pourquoi. Actuellement bu ko président defee, ñu yóbbu ko CPI. Kon doole ji ña ko léegi nag du woon benn gouverneur. Ay gouverneur lañ dajale, ñu war a dajeeg Sëñ Touba. Jël ab armée spéciale boo xam ne ay espèces ñu war a dajeeg moom tund Jeewal ngir war ko yóbbu. Keroog la Sëñ Touba wax ne daaneel naa tubaab bi, gañe naa leen. Billaahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihi qatan bila tanawuli. Le 26 mars la Sëñ Touba ñëw Mbàkke Bari Jolof, ba le 10 août mu door faa jóge dem Jeewal. Keroog ba muy dem, fas wu ñuy wax Awnullaahi la war. Mais bi mu yéegee ci fas wi, dafa tàggatoog ñoom, ñaanal leen, dénk Cerno daara ji. Nee na ba muy yegg tund Jeewal boobu amul kenn ku ko topp. Góor gu ñuy wax sëñ Omar ñaan ma ngi ca Irwaa u Nadim, sëñ Modou Lamine Diop Dagana indi ko ca. Moom rek moo ca ràññeeku woon, doonoon xaritu tubaab bi. Moo ñëw nuyu ko ne ko damaa laa joxoon sama bopp ci Yàlla, waaye gisante guñu woon ci Zahir. Ma bëggoon a feddiliwaat jox. Keroog tubaab bi dañ ko mere ndax moom dafa nekkoon interprète ba pare tubaab bi mu nekkoon seen xarit. Kon mënoon nañ jël sëñ Tuubaa au sérieux, ñu ne léegi moom kat sénégalais rek la. Nañ ne sénégalais la boo xam ne ni am na courage tubaab bi woo ko mu wuy ji. Courage boobu, même bu defo desoon Gabon sax, war nañ mën jóge fii di ko fekk Gabon di wax ne courage la amoon, tubaab yi ko fekk ci dëggam muy nekk ci ñu jël ko génne ko am réewam, amul benn condition ci kawi tuuma. Beneen bi ci dàqate mooy tubaab bi dafa ñëw di tere, sëñ bi bañ. Léegi tubaab bi lam doon tere tereetu ko, te sëñ bi lam doon bañ ba tey ma nga ca. Loolu tamit lu mat a jàngat la, mooy tubaab bi lim bañoon yépp sëñ baa ngi koy def. Sëñ Muntaxa mii, lépp lu tubaab yi teg ci àddina mbaa muy programme mu àddina, dindi na ko teg nale, xool programme mu Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa mën a ca. Kon la sëñ Tuubaa doon bañ ci tubaab bi lam ko doon dawal ba tey ji loolu la nekk. Fa xultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Kon boo xoolee, mënoon nañ ne par exemple dafa am benn mbokk mu nekk Turquie, dafa wax ni dama bëgg ngeen ñëw visite Turquie. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax dafa am ku baax ku fa nekk koo xam ne nitu Yàlla la. Ma questionné ko de ko ndax kooku moom mooy sa wasila yow? Mu ne déedéet, du sama wasila, dafa nekk, dafa yor dereti turquien ba pare nekk ci lu baax. Ma ne kii kon ku am fierté la ci kooka, donte yaakaaru ko. Kon boo nekkul sax jullit te di sénégalais, nga dem fenn ñu laaj la leen ah suñu dëkk am na résistance boo xam ne moom kat tubaab bi dañ ko fekk si woon 1895 ci kaw dëggam gum nekkoon di jaamu Yàlla ak topp sunna si yonent bi, ñu tuumaal ko, jëlee ko fa pendant 7 ans. Ay la yeween, kooku dafa war a nekk suñu fierté. Waa sëñ bi, bu ñu mënee màggal Ami Mbàkke Caam mi nga xam ne da daan athlète, ñu ne kat moom daw rek lay def, mu ñëw ñu ne médaille bronze la am, ñu indi ko ci réew mi, ñu ne nañ ko jëlee aéroport, nañ ko teertu. Parce que lan? Parce que drapeau Sénégal la yóbbu woon. Ñu ne équipe nationale dem nañ football kat, waaye jëluñu coupe bi, yegguñu sax quart de finale. Ñu ne ah lajj nañ, waaye nañ leen jëli, ñu dem bëgg tëggal leen suñu raay réew mi. Waa léegi pourquoi mënuñu reconnaître Sëñ Tuubaa? Ci liñ koy reconnaître, waxuma bul ne l'islam, bul na yoonu murid, mais neel africain la, di sénégalais, fii la gane àddina, léppam fii la ko defee. Léegi kooku da nga koy jël ni kii kat bañkat la woon boo xam ne ak lu mën a xew amoon na courage bañ devant les tubaab.
Mais ci benn bañ boobu noonu terewul biñ koy jëlee fii di ko yóbbu, c'était pour dëddale ko ak njabootam wala ak ñi ko toppoon, ndax gisoon nañ amaana loolu mi ngi doon fees seen bët. Terewul ba mu demee Mauritanie, ay taalibe ñi ngi ko fa doon fekk, ca la bindee xasida ba Hamdi wa Shukri.
Waaw, xam nga dafa wax ne ñaari exil yi ku leen boole sax jaahir la. Nee na bee ay nattu la, bii ay pay la. Ñoom bëgguñu sax dëddale ak njabootam, ñoom bakkanam lañ bëggoon éliminer ko total lañ bëggoon, amuñu woon benn yéene bu dul éliminer ko. Dafa am loo xam ne Yàlla da koo bañ. Biñ ko boolee gaynde Ndar ci jardin d'essai, dafa bindal boppam fostu bi ax si samanin laa taksidu silhatuhu waliya laanal asadu. Gañ ko jël gaynde gu xiif ñu boole ko moom, kooku kay bëggu laa dëddale say mbokk, kooku dalaa bëgg a yóbbu. Bi mu ñëwee fii Ndakaaru kan jël Jóob, ñu boole ko ak nag wa, lu mu wax? Bikrun minal baqari ahliya tairatan fil jawwi xataa tawaarat fawqa tayaara. Ki la booleeg nag woo xam ne janloog nitay mbajam, loolu sëñ Musaa Ka wax, amoon nañu nag woo xam ne janloog nitay mbajam, boyal nañu nag woowee mu janloog borom Tuuba. Kooku lu ñu bëggoon mooy jël bakkanam. Bi muy jógee Ndar di ñëw Ndakaaru, ma wax la beneen anecdote bu gën a métti, mooy sëñ Tuuba fasu Awnullaahi bi mu waroon Louga la tàggalu koog moom. Ndax bi mu ñëwee kokki guy, mag ñi di ko teertu, dafa wax ne wëggi leen fasi tubaab bi ndax fas yi mar nañu. Nga ànd ak sa noom di ko dolli force. Mais biñ ñëwee ba Ndar, ñu ne àtte nañ ko, léegi dañ ko war a exiler, kon dafa war a ñëw Dakar, terrain la war a jël. Mais wagon wi ñu dugal sëñ Tuubaa baaxoo wut a yeb nit, ay fas la baaxoo yeb, ñoo xam ne moom du laal sobe. Kon dafa taxaw, te bi muy ñëw it dafa indaale koor.
Ci la ñëw fi def fi 2 fan. Moo tax mu ne ñaari guddi Ndakaaru yi chaque jour mu di ko wax, bu ma ko xalaatee rek du ma bëgg lu dul jóg. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi, waaye wala nafsi walakin sabbahanil maahi. Moom li ko Yàlla fay mayu ko fayan, mayu ko muy fayantoo. Mu ñëw fii Ndakaaru toog ba waxtu doog di bëgg a jege si, ñu ne ko ah, tubaab bi ay la yéwén def laa soxla. Ci la jóg ñu dugal ko ci néeg boobu nga xam ne ay xat-xat ak tar tara taxoon. Kon kooku bakkanam moom moo nekkoon seen yitte. Yàlla nag moo bañ, ndax dafa waxoon ne Yàlla te dafa teel a wax, dafa teel a signé ak moom contrat bu leer, mooy jom ji attan na ko ak ngor gi, waaye ruu gi rek la laa bindul.
Maintenant nag, ku ne safar, weeru safar, kuy murit sa xel ci màggal Tuubaa lay nekk. Ñu jëm ci bis bu rëy, incha Allah, dimanche 26 septembre, màggal gi, solos màggal gi.
Baatu màggal rek soxna si, wëral ci dictionnaire yi ci àddina yëpp amut, kenn du ko gis mu figuré fenn. Sëñ bee ko mos a woote, moo ko njëkk am baatu màggal. Liñ ko daan def it du ko dégg ñu naan màggal na, màggal Yàlla rek a ko moom. Moo tax li mu woote Yàlla rek a ko moom. Da ngay def màggal Yàlla, koo gis ñu naan la màggal naa la rek, xamal ne kooko jox nañ ko cër bu rëy, dara jaa tax. Baatu màggal ci wolof nit ñi daan nañ ko utiliser, waaye sëñ Tubaa rek ko yóbbu fi mu nekk tey. Màggal gi solo si mooy cant. Ñun sëñ Tubaa daf noo sant loo ba pare dàq noo sant. Lan mooy sant? Bernde jaamu Yàlla. Bernde ci jiitu nag sëñ Saliou ko waxoon. Waaye bernde jaamu Yàlla soxna si nag ya ñuy rey ca màggal ga ñun noo koy xewloo. Mboolem bernde yu fa ñëw ñun ñoo koy xewloo. Te sëñ Tubaa jafeelu nu dara ci màggal gi, lépp daf nu koo yombal. Weer yëpp ay jafe ba mu des weeru màggal, bu yegsee day yomb te jàppandi. Kon dañu koo def loo ba pare jiituñu ca. Ba noppi daf ne yéen da ngeen di sant at mu ne ci fukki fan ya ak juróom-ñett, muy 18 safar. Moom daf ne dafa bëgg a taxaw juróom-ñaari suuf fu ne mu taxaw fa sant Yàlla, taxaw juróom-ñaari asamaan fu ne mu taxaw fa sant Yàlla. Nawaytu sukurallaahi mil al ardi maa sama xayra shakurin yurdi. Dem ba yàgg mu ne Yàlla mi ma doon sant sax mujj na ma sant. Zakarani dul aradina wa sama. Yàlla mi nga xam moom laa doon sant, moom kat sant na ma, moo gaay yu baax yi nga xam ne ñoo nekk. Del waxaat ne sakkarte nii inda jamihi jundika yaa xayra jaarin xad makastu indaka. Sant la woote. Te it sant kenn mësul gis nit kuñ teg ay nattu nga ne nattu yi dama koy wulbati def ko cant. Natt yooyu ba bi mu ñëwee laataa muy dem gànnaar, lim njëkk a wax sax mooy sama tukki bii def naa ko muy tax ak muy texeeg nit ñi. Moo tax gànnaar gi ngay wax, gànnaar ba mu fa demee dañoo jàpp ne su demee gànnaar, ndem demoon na fa jàngi di wuti xam-xamu maxaarijul xuruf ak yam doon wut foofa, dañoo jàpp ne bu fa demee kawri lañ koy jàppe, ku ñuy sàmmloo ak ku ñuy teg fenn. Waaw, waaye ñoom dañoo bi Sëñ Tuubaa ñëwee dañ ko ne ñun duñ topp nit ku ñuul, ñun nit ku weex na ñun, waxuma ak nit ku ñuul, waaye noonu dañ laa bëgg a jox suñu bopp. Pour ñu jox la suñu bopp nag dañuy tagg suñu bopp ba nga xam ne ñooy kan ba noppi. Inna banu hasanin dalat fasahatuna inna ila al arabi al arba inantasibu in lam takun bayinatun annana arabu fa fii lisaani bayaanan annana arabu. Maanaam ñoom nee na nit ku weex ni ñoom sax duñ ko topp, waxuma ak nit ku ñuul. Kon buñ gisee nit ku ñuul kuñ topp am na lu tax. Dañ naan wax ne xool leen xar kanamu Sëñ Tuubaa gi li ciy belli. Kon tey loolu lum gëm la, ndax dafa waxoon ne lii jariñ ak lii lor nekkul ci nit ku ñuul, nekkul ci nit ku weex. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safaaxatal fata wa suu al fahmi addurru wan nafa min arrahmani laysa min al bidaani wa soodaani. Moom loolu la gëm, loolu la gëmoon te loolu la doon dund. Léegi nag dem ba yàgg moom mu nekk seeni sëriñ. Tey boo demee gànnaar, man def naa fa tournée ànd ak sëriñ Basiirum Cheikh Abdoul Khadir, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Mais da ngay ñëw buñ tegee ndawi xéewal sax dañ naan Cheikh Bass dañ lay tagg ba noppi door laa jox ñam bi. Suñ gisee dereti Cheikh Amadou Bamba dañuy daanu comme nii nii di daanoo. Te kale yoonu murit mooy wérdul maaxuus, te wérdul maaxuus sëñ Tuubaa gànnaar la ko jote. Tagg yim tagg yonent bi mu neex, da ko doon taggaale ak environnement bi mu nekkoon, muy muxaddamatul amdaax, muy wakaana xaqan, muy farij bi jaahil Mustafa, wax nga ko léegi, muy xamdi wa sukri yi nga xam ne xasida googu nga xam ne la taxoon moo di ko way mooy naar yi dañ doon jógee dëkk ak dëkk di ko fekki Sarsaara di ko jox seeni addiya ak seeni bopp.
Macha Allah, ba tey ñu ngi si biir waxtaan bi ci waxtaanu màggal gi, rubrique bu bees tàq bu ñu leen indil fii ci DK TV jëm ci 18 safar. Sëñ bi, bu njëkk ba màggal bi dañ doon wax ku nekk rek fa nga toog mën nga faa màggalee bis bi, comme ni nga ko waxee, cant la woon, jàngum xasida, jàngum alxuraan, ba pare berne. Mais ñu dem ba ci biir sama sang bi sëñ Fallou daal di woote, ba mu wootee ñëpp daal di jubali Touba. Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti rek ci histoire boobu?
Waaw, xam nga doomi njabootu sëñ Touba gi ku ci nekk ak mission. Mission Cheikh Modou Moustapha moo nekkoon rassembler, installer ak teg ay projet. Te loolu sëñ Modou Moustapha réussir na ko. Mooy fexe na ba jëli sëñ Touba njaarim andi ko Touba.
Fexe na ba dajale mag ñëpp, lotissé dëkk bi. Fexe na itam ba samp jumaa ji, indi raay bi. Loolu moo nekkoon mission Cheikh Moussa. Ku difficile woon mission la, waaye ba mu ko réussir, ba sëñ Fallou ñëw 1963 inauguré jumaa ji, dafa taxaw daal ne borom dëkk bi la mu bëggoon am na. La ca des mooy damay woote màggal gi fii. Soo dégloo wax ji sëñ Fallou wax, daf ne man Fallou damaa def ko mu ngontul sama mag ju baax ji sëñ Moussa woote na ko. Sëñ Tuubaa ko njëkk wootalu ci bi mu fiy nekk. Wax nañ ne sëñ Moulay Bousso xaaf mañ ca njëkk a def moom moo ko joxee ñu def ko ci. Waaye dafa wax ne sama mag ju baax ñi woote na ko ba jógu fi, waaye man Fall damaa defal ku ngott te yéene ñëpp jàmm, ma bëggul ñu dajaloo fii defal ko ko fii ci dëkk bi. Sëñ Saliou Mbacke mii nga xam ne moom lañ mujj gis daf ne ñaari nit sax buñ dendee, kenn ki di ko dundal, kenn ki dundalu ko, nee na balaa déwén ki koy dundal dana wuuteeg ki ko dul dundal. Sëñ Fallou daal di woote fii. Booba fekk na sëñ Modou Sa inauguré terrain bi. Terrain bi booba jumaa jee ko taxoon a jóg, waaye daa mel ni sax màggal gi da cee bokkaale woon, ndax booba système transport bariwul. Booba nit ñi mën a jóge fi facilité dem Touba léegi yombul, waaye booba raay bi, terrain bi pare na. Kon bokkoon na ci lu yombal nit ñi ngir mën ñu ñëw, ñu mën a ñëw foofu. Solo si mu am nag mooy xam li tax borom di ko def. Daf ne bernde ak jaamu yàlla. Sëñ Saliou sax da daan insister ci baat bi di wax ne sa law de dara jiituwu ci bernde, sa law de dara jiituwu ci bernde. Daal ne màggal de balaa sama xel dal damay xool gis lépp ñu di ko tuuru, ma xam ne lépp des na, ndax man gande ma ngay feeñe ca lay des ca ñam wa. Kon lépp bernde la, lépp na dañ koy sante grâce à Cheikh Modou Fadal. Ndax Cheikh Modou Fadal laataa Cheikh Modou Sa di ñëw Touba, moom fekk na mu dem Touba, ndax moom sëñ Touba da koo teel a yóbbu Touba mu nekk fa, moom mbokkam mu baax ma di kilifaam muy Serigne Mbacke Bousso, ñu nekkandoo foofee ca dëkk ba, mu koy laaj xalaat, ñu jaxasoo. Moo tax ku ñëw foofa nga ko fekk. Ba mu demee ba woote ko jot nag, ci la yaatal booleeg baatin bi nga xam ne ni am na ko, mu gàcc ci nag ak pay goo xam ne tey fu dimension bi yegg tey looloo ko fa yeggale.
Ci point boobu la ñuy des rek, mu ñu xaw a dugg tuuti nag ci leeru sëñ Touba yi, muy sëñ Mouhamadou Fadel, eeram, eeru sëñ Mouhamadou.
Waaw, moom li daal sëñ Modou Sa da koo xaw a dal, waaye sëñ Modou Sa daa ñëw ci jamonoy crise, sëñ Fallou daa ñëw ci jamonoy crise, te booba dafa am solution bi. Mooy xalifa sëñ Touba boo gis day am solution. Fi ne corona bii, sëñ Muntaxa am na solution bi, am na solution bi. Solution bi daa jékki-jékki daal ne kii ab jaam dong la buñ bind wàcce ko, nañ ko ñaan moom mi ko fi wàcce. Barki démb la woote bisu xasaayit. Kan benn tubaab ñi benn nit koo xam ne am na responsable ñi mu woo dajale mbooloo mu toll nii sëñ Muntaxa dajale, te xëyoo suba ñu ne la 2000 kaa am na. De ñu xam nga lu xam déedéet, 2000 nit maanaam fu ñu daje xëyoo suba bindi benn kaa bu fa jógee, te ku ne xam ne xeeb feebar bi am na. Lu waral loolu? Solution la yor, moo tax mu sañ a woote. Boo munte garanti nit ñi, bul yónni kenn. Sëñ Muntaxa am na solution bi. Kon sëñ Fallu booba daa yor solution bi. Solution bi mooy ràmm na fi jóge, ndax booba mag ñi dañuy ablante ay yére. Da ngay am sa yére, ku am xew da nga koy sol dem. Dugub gii nga xam ne cere rek nga xam ne tey nit ñi sax daanaka jàppe nañ ko ci reer yi gën a oyof fi ne cere rek booba bu ko nit amee rek mooy am nga ndawal. Dégg nga sëñ Moussa Ka ba muy wax nganuk sëñ Tuubaa ga ci sëñ Gaawaan, yaakaar na cere leeg cere yi ngëmb ak marakis la waxoon, te booba yooyoo xew la Siidi Anta daan def ak mburoog soos, noonu la ko waxee woon. Kon booba cere rek lu foor la woon. Sëñ Fall ñëw ne loolu lépp dama ko fee bëgg a dàq jële ko fi. Kon booba solution la taxoon mu ñëw. Solution bi taxoon mu ñëw itam mooy dafa tombeek mu am président boo xam du sax ab jullit. Sëñ Fallu war a taxawal Touba ndox mi baawaan, mu jaxasoog moom, ñu wax mu ne soxlawuma le mu bokk, li sëñ Touba bëgg ci dëkk bi rek laa soxla. Loolu moo dal Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad bi mu ñëwee dafa wax ne sëñ Modou Sakk sëñ Fallu sunu waajur lañu, ñoom rek lañ doon roy. Dem nañ nag, man nag bàyyi laa, ñee ay maam lañ. Li des mooy defal borom ci dëkk bi li mu bëgg. Lan wajjalu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara, waaye wa daara sunnatin wa man jan min bida. Daara la joo xam ne daal day dëkkal xam-xam, dégg nga, ak kuy sàkku xam-xam, waaye daara la joo xam ne tam day sell te mucc ci ay bidaa. Sëñ Abdou Lahad ñëw ne lii bu mu fi amati na dakk, lii dama bëgg mu dakk. Daal ne lii ma leen waxit nag sama bakkan laa ci gar. Bindub leetar jox ko mbokkal sëñ Touba ne lii laa bëgg ci dëkk bi. Sëñ Abdou Lahad def fi loo xam ne nii ci réew mi, ci Touba ñëpp xam nañu taxawaayam. Mu jóge fa sëñ Abdul Xaadir ñëw. Sëñ Abdul Xaadir jotu fee yàgg, waaye mën ngaa wax ne ak ayam da ko doon dundandoo bi fi ay magam di nekk. Ndax doy na sëkk ñu defar jumaa ja ba noppi ne lay yaay ilimaan yi, moo tax lañ moo doon ko tuddee naan mooy ilimaan yi ilimaan yi. Teg ci ñu ne sëñ Touba nee nañ ku ko jullee mu dem àjjana. Mu nekkoon mu amoon cër boo xam ne ni doyoon na keemaan. Damay wax ne ayuk sëñ Abdul Xaadir man yenn saa yi dama koy xaw a kii ak ayuk Seydina Usmaan ibn Affaan. Dafa wax ne sama ay du wax waaye jëf rek la.
Sëñ Saliou Mbacke mi ñëw dafa am contraire ak sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Mourou Moustapha bi muy jël yoon wi, Cerno Birahima ngi fi, maam Cheikh Anta ngi fi, sëñ Balla Coro ngi fi, maam Cheikh Ibrahima Fall ngi fi, sëñ Mandoumbe ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon booba day jël ay dogal, waaye terewul ay waajuram a ngi fi. Sëñ Saliou nag bi muy jël yoon wi, kenn yilifu ko, moo yilif ñëpp, ñëpp di ay rakam, amul mag, ñëpp di ay rakam, mu yilif yoon wi yëpp ba yilifaale sax ki moom réew mi. Nga xam ne ci sëñ Saliou lañ mës a gis koo xam ne ni ñi ci des ñëpp mën ngaa nattable sax ndax sax ay jullit la ñoom déet wala ay murit la ñoom déet, waaye kii moom dañoo xam ne murit la. Mu ñëw di sukk ci suuf, di summi mbaxanaam, di raam, di tàllal loxoom, di daanu, di jooy. Sëñ Saliou yilif ko ba noppi na dégg yore ak matam. Kon ku ci nekk ak ayam dafay am ay wuute yu ci am yoo xam ne da ngay xam ne sëñ Touba rek moo mat.
Sëñ Touba rek moo mën loolu moom leer na jaam yi wala leer na murid yi. Donc waxtaan bi neex na lool, macha Allah. Xam naa ni mbokk internet yi doyaloo leen, ñun ñi ci plateau bi doyaloo nañ, parce que bëgg nañu xam-xam di yokk jëm ci wàllu yoon wi. Waaye dañuy tëjee nag borom mbég mi, le père de la nation, loolu la ko xale yi dàkkantalee, muy sëñ Mountakha Bassirou. Moom macha Allah.
Waaw, moom dafa def ak rafetal ba réussir. Gis nga reetaanam gii muy ree, lim tekkee bari. Reetaan gi nit ñi dañ ko gis rek muy ree, waaye reetaan gi lim tekkee bari. Cheikh Ahmadul Muntaxa fexe na ba ci biir reetaanam gi lim bëgg a def yépp te méngoog sëñ Tuubaa mu di ko def.
di ko def,
Te bal tàkkul, coow jibul, réew mi kenn marsul, kenn amul problème. Te bu réew mi yëngoo bu ne dee teg leen ñu teg. Sëñ Muntaxa daa fexe ba ku toog ak mu rus ko. Fi ne bari na nit nekk ci dara, sëñ bi ne ko bàyyil mu bàyyi, du diw moom mel noonu de. Sëñ Muntaxa moo fexe ba comme ne bàyyil nga bàyyi, comme ne defal nga def.
Ci loolu sax du ma la dagg, mais ku dul jullit sax bëgg na sëñ Muntaxa.
Di mais abbé bi moo ñëw fii bi mu inauguré Masaalikul Jinaan, toog ak moom ne ko yow sagub réew mi nga.
Billaay.
Jàngu bi ñoo ñëw fekk ko fii ci kër sëñ Tuubaa gi ci Kolobaan, ne ko yow sagub réew mi nga. Sëñ Mbay Sy Mansour bari ki dem lu mu wax def ne Cheikh Mouhamadou Mountakha li ma bëgg a wax ci moom su ma ko waxee sax day ëpp. Lan moo tax? Mooy wane na ni ñëpp mat na leen kilifa. Gis nga fexe ni ragal la, fexe ni rus la, te si Mountakha fexe na ba waa réew mi rus ko. Mooy koo mën a doon, gis nga ki gën a tuuti ci réew mi su ñëwee di ko nuyu da ngay jàpp ne da ngaa foor, ndax yitte jëlu sëñ Mountakha di jox ak delloo gum lay delloo ne la yow humain nga, doomu aadama nga, dañoo bokk na ci réew mi. Loolu moo waral ku jóg rek ne damaa bëgg sëñ Mountakha, mu boole nag am fayda dëgër ci lim ne. Ndax tey du doomi sëñ Touba, surtout sëñ Touba la, waaye fexe na ba réussir li doomi sëñ Touba yi réussir.
Ñu jox ko mooy joxe.
Déedéet, xoolal loolu rek wane ne père de la nation. Mooy bu nit ñi dee ci gaal gi nga ne am 100 million ngi nii. Suñ ne dañuy wote jumaa nga ne am 100 million ngi nii. Su inondation ñëwee nga ne 100 million ngi nii. Bu corona ñëwee nga ne am ceeb yaa ngi nii, suukar saa ngi nii, séddale leen. Mais loolu mooy li ma leen di laaj, man maa leen ci jiitu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, sëñ Am Diop lañ dalaloon, nekk conférencier fii Touba TV. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Xanaa sant bu wér. Di ñaan Yàlla yokk site bi ci weeru màgg wi. Yàlla na Yàlla def mu dem ba nekk site yi nga xam ne Képp ku bëgg a gëstu ci lu baax rek, ci boo ko tàppee gis ko ci.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla sàmm leen, aar leen, may leen ngeen yeggale. Ñu ngi lay gërëm bu baax yow tamit ci taxawaay bi. Di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak mbokk yi seetaan yëpp.
Bu baax kii di waa salon Adja Racky, ñoom ñi ngi nekk Gueule Tapée, ñoom bu ndaw, ñoom Sophie, ñoom Adja Racky, ñoom Awa Tamba. Jërë ngeen jëf, ci beneen numéro incha Allah fan yi di ñëw ci waxtaanu màggal gi ci DK TV.